Ndar lañ jógee ko woon ser boobee ba léegi kenn gisu leen te mat na nag ay fan. Ñoom nag tolloon nañ ci juróom. Gouvernement bi nag la ñu yëgul daal ni seen naqar woowu nag gunge nañ leen ci wala ñu seetla leen ba tax nag ñu doon manifester seen ñàkk am mbégte ci taxawaay bu nu mel. Tëngéej la woon, Abdou Diouf Diagne.
Gaal gi mu ngi jóge woon ci quai de pêche bu Tëngéej. Juróomi nit ñoo nekkoon ci biir, ñoom ñëpp nag fekk baax ca Guet Ndar. 5 fan nag daal dinay weesu ba léegi ni kenn amul ay xabaar ci ñoom, tax nag seen ay naataango ak seen njaboot nekk ci njaaxle.
Yunus Diaw. Dëkk Gendar. Fii si Tëngéej fi nañ tëmbe woon, dañ doon dem pêche de jour, mais am na gaal yi ñu tëmbandoon yëpp ñëw nañu si bis bi, mais ñoom ñëwuñu. Tëmbal nañu ñetti yoon gaal. Bis bu Yàlla sàkk noo ngi jëm tëmbal gaal ba fi mu manqué ni noo ngi am programme. Am na gaal yoo xam ne génn nañu, yi jóge na Ndar, yi jóge nañu Jiwaalo. Fii nu nekk nañ si Tëngéej ñi noo ngi am programme pour tëmbalaat yeneen gaal pour seeti leen. Kon nag état nañu jàppale.
Ñu dajaloo ci bërëb bi nga xam ne nag fa la gaal ga jóge woon. Nappkat yi di ñaawlu nag tekk tekkaaral gi nga xam ne dañu ko nemmeeku ci kilifa yi.
Waaw, man maa ngi tudd Pierre Mbour, nekk responsable fii ci Tëngéej. Muy direction de la surveillance des pêches maritimes, moom moo yor avion bi, moo yor marine bi. Ñun liñ ci am rek mooy génn na. Génn na boobu nag wóoruñu, parce que dañu bëgg bu gaal amatee problème, bu bato bi di génn, ñu woo ci famille boobu kenn mu dugg ci, ñu woon ne ni bu gaal gi bato bi dem génn na. Mais woo leen ñu naan ñu génn na rek, génn na, gëmuñu ko. Li ñu gëm mooy fi ñu toll nii tembe, suñu ay doom, suñu alalu réew lañ leen jox pour ñu gérer ñu suñu réew, ñu génn seetal ñu suñu ay doom. Sonn nañ, lottu nañ, tàyyi nañ, amatuñu lu ñu demee. Ñoom ñi ñu fal nag nañ ñu régler problème bi.
Amaloon na nag wàcceem kaamil la ngir daal leen di ñaanal la ñoom ñooñu nga xam ne nag dañoo dem wan ginnaaw nag ay soxna ak i doom. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Mool yi ba tey ak seen naqar bi la yoon jëm ci waa BP wala BP, di entreprise u Angleterre bi nga xam ne nag moom mooy wàqi kon pétrole ak gaz ba nekk ca GTA suñ diggante ak waa Gànnaar. Ñoom nag plainte bi ña ngi ko yóbbu ca OCDE, Organisation coopération développement économique, nga xam ne nag li ñuy naqarlu foofee mooy ñoom borom gaalu looco yi, aaye gi ñu leen di aaye nag ñu jege périmètre de sécurité bi nga xam ne moom la ñu rëdd foofee ni kenn waru faa yegg si. Loolee nag dañoo jàpp ni jaaduwul. Li tax nag ñuy faral di fippu mooy barab yooyee day bari lool jën. Ndeye Mati Dieng.
Ñu ne seen gàllankoor yépp wala bokk li ëpp ci projet GTA Grande Tortue Ahmeyim la jóge. Ñoom nappkat yi li nga xamante ne dañoo nekk ca Ndar, ca Langue de Barbarie, ne gaz bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey ci biir géej gi ay gàllankoor dong la leen jural. Récif bu Jatara bi nga xamante ne fa lañ daan gën a nappee, daanaka léegi li ko wër yépp mayatuñu seeni gaal ñu fay xand. El Hadji Dous Fall moom moo leen jiite.
Muy récif bu nu amal solo, tey moom la ñu jël occupé ko, war fa toog 30 ans. Depuis ñoom ñu samp foofu ba léegi nii, daanaka damm nañu ñun suñu gaal. Marine nationale moom moo def lool le 23 février. Kooku ba tey moom amatul gaal. Périmètre de sécurité am na ba tey, nangu nunu bàyyee ak li nga xam ni moom mooy restant récif.
Yi leen nappkat ne li leen jaay doole la te dañ ko war a joyanti.
Te loolu ñun duñ ko nangu. Dinañ ci taxaw. BP dinañ ko topp ci code pétrole, dinañ ko topp ci environnement. Fu mu dugg dinañ fa dugg. Administration nag bi nga xam ne moom moo fi nekk te moom wax na ni jub jubal jubbanti, foofu moom am na lu fa dëng.
Kalaame ñu daal di koy jébbal OCDE, di ci boole kërub liggéeyukaay bile di BP, ndax ñu ne seen àq ak seeni yelleef sàmmantewul ak moom. Ci loolu nag am nañ ci ndimbalu ONG bile di LSD.
Plainte bi moom dem na depuis boobu OCDE. Ñooñu ñoo ngi leen di topp. Périmètre de sécurité 500 mètres, ñun ba tey xeer bi des na à peu près 1 kilomètre boo xam ne dafa nekk en dehors du périmètre de sécurité. Mais ca gannaaw foofu dañ la fay fekk di la fa jëlee. Déjà bi ñu defee balise ñoom yàggul, mais nit bi boo nekk fii la mën a war a yem, mais bàyyi ko mu nekk foofu.
Soxna yi li nga xamante ni itam ñooy liggéey ci lépp lu jëm soppar ñi liy jóge ci géej, di gunge nappkat yi li jóge Ndar ci seen xeex bile. Oumy Fall di actrice de développement moom moo leen fi teewal. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati. Waa Paal ñoom li taxoon ñuy manifester tey jii mooy ku fa yoroon benn multiservice ñu daal di koy faat te anam ya ba léegi leerul. Loolee nag moo tax ñu bëgg ñu leeral ko ba noppi fexe ba loolee dootu fa am. Li ñu yaakaar ne mën na cee doon pexe nag mooy sampal leen foofee ab gendarmerie. Ousseynou Diop.
Ci dëkku Paal bi la ñu amalee li nga xamante mooy manifestation religieuse, def ay zikr, ñëw ba ci route nationale bi taxaw. Ñoom la ñuy naqarlu mooy seen mbokk bii di Cheikh Tidiane Wade, ñu faat ko ci faat bu ñaaw, te ki ko amal di benn xale boo xamante ni 23 ci ay at la am. Ñoo amal ay zikr, waaye tamit ñu ci bare ci ñoom seeni xol tooy lool, ñu tuur ay rangooñ. Ci Paal, askan bi ñoom jamono ji li ñu ñaan mooy yoon na def liggéeyam.
Mu def ko nag te bu mu am benn xaar ma yàlla ci li nga xamante ni xew na, ndaxte ki ñu jël dafa nekk koo xamante ni ku leen sore woon la. Samba Wade rakk la ci ki faatu.
Rendi ko ren yu gën a ñaaw ci ren bi ba pare sànnil ñu ko ca àll. Père de famille, am jabar, am ñaari doom.
Kenn daan nañ koy teg loxo ci lu jëm ci wàllu l'enquête bi. Waa PAL na gis ni tey jile yoon dafa war a wane liggéeyam, ndaxte li nga xamante ni def nañ ko nekk na lu ñaaw.
Na yoon def li war si moom yépp, buñ liñ si mën a def na ko def, buñ ci yërëm, ndax dëkk bi ñàkk na sécurité.
Paal ñàkkum kaaraangeem dañ koy nemmeeku léegi, moo tax nag ñoom askan bi nee nañu dañu bëgg mooy ñu wutal leen benn poste gendarmerie ngir jafe-jafe yi am ñu mën ko dakkal.
Nag ñu ngi ñaan nguur gi dimbali ñu indil ñu brigade gendarmerie bu mag.
Fii nag askan wi seen xol tooyoon na lool, ñu ngay sàkku ci nguur gi ñu def seen wareef ngir ki def li nu mel ñu daal koy mën a daan daan yu métti. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. 58 at ci tey jii, waa Mbour doon fàttaliku Demba Diop mi ñu tuddee stade bi, nekkoon fi ministre des sports. Moom nag dañ ko faatoon ca buntu gouvernance bu Kees. Loolee nag tey jii nga xam ne ñu ngi ko doon fàttaliku nag, daal dinañ fay amal ay ñaan. Njaboot gi itam yëkkati ci kàddu, bokk ci doomam di Assane Diop. Ñu déglu ko, Assane Diop, Assane Diop Edge, ci micro sunu ndaw la foofee ca diwaan ba, Ndeye Mati Dieng.
1927 la juddu, mu ngi décédé 1967. Il n'a vécu que 39 ans et demi, 40 ans. Mais parcours boobu wane na ci moom nit boo nekkee sa réew war nga mën a am empreinte boo xam ne boo jógee nga bàyyi ko fi. Am na lu mu def ci wàllu éducation, am na lu mu def ci wàllu loo xam ne lii mooy ay empreinte am ci Mbour en tant que maire, en tant que homme politique, en tant que un ministre de la République du Sénégal. Te it ku amoon diligence la ci am, il avait de l'humilité. Man xam sama papa bu baax, mais dañ ma koy wax vraiment xam naa ne moo la dame de fer man loon di Caroline Faye. Fii ci Mbour def nañ fi loo xam ne ak Sénégal lu bari nañ ko fàttaliku. Moom très jeune, Senghor l'a inspiré dans la politique, mu jël ko def ko un levier ci nag loo xam ne li ci wàllu éducation, ci wàllu sport, ci wàllu jeunesse, ci wàllu animation culturelle. Il a joué un franc jeu ba nu mu fi jógee. Waaw, Mbour ñoo ko bëggaloon boppam. Il est né au Fouta, dafa ñëw fii jógee Thiès avec sa femme, ñëw fi ñuy enseigné fii. Mbour bëgg ko, waa Mbour bëgg ko, bàyyi fi empreinte. Kon nag nañ ñaan Yàlla, lu ñu ñaan rek mooy képp kuy jàng ci Sénégal nga privilégier la concorde, la sérénité, la discipline, parce que Sénégal loolu la soxla, jàmm. Puis xale yi xam ne dañoo am espoir, parce que ñi jaar fii tey ak lycée Demba Diop bi ñu jógee tey, am na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa la jàngee. Loolu wax na ma ne nit moom président mën naa jóge fu ne kuy jàng war ngaa xalaat ne sax mën ngaa doon président wala député wala ministre te nga service sa
Ñu wax ci marche de protestation bi nga xam ne nag ñi yëngu ci wàllu mine yi ñoom ñoo ko doon amal. Ouvrier yi nee nañ contenu local dalee na waajal ba nga xam ni Sénégalais yi lañ war di jiital ci yenn nationalité yi, waaye loolu bokkut ak li ñuy gis, ndax am na ñeneen ñoo xam ni ñoom la ñuy faral di gën di jël di fi bàyyi Sénégalais yi, ndax ñooñu la ñuy gën a yomb. Loolu nag ñaawlu nañ ko bu baax a baax, ni dëppoowut ak contenu local bi. Marche bi tey jii, Idi Sow moo nu ca demaloon.
Ñu daal di def benn bloc, gàddu seeni ay pancarte di wane seen naqar. Marche bii nga xamante ne daal di nañu ko amal diggante Place de la Nation jàpp rond-point bu Centenaire. Ñoom ñi lee di yëngatu ci wàllu mine ak industrie. Khoureychi Diallo mooy seen njiit.
Bind bi ñu njëkk a bind, ñu ngi jagleeloon président de la République bi fi nekkoon, Macky Sall, 2014. Ñu waxoon ko, xamuñu woon ne pétrole dina am Sénégal sax. Léegi nag dañoo remarqué woon que ne gaa ñi ñoom dañu nekk ñun li ñu doon liggéey en 2003 bi ñu génnee école, entre 2003 2007, ñun dañ doon defar ay mine wala dépôt pétrolier, yàpp ko ci ay oto, structure yi fay nekk yëpp exporté ko. Loolu actuellement amatul Sénégal. Fabrication bi rek, c'est rare duñ ma wax ban entreprise moo fi fabriqué benn projet à 33 milliards wala tabax fi benn affaire bu rëy rëy yóbbu ko si bi. Loolu daanaka amatul.
Ci bile manifestation yi, les ouvriers ñu ngi sàkku ci nguur gi ñu daal di jiital ndawu sénégalais yi laata ñu koy jox ñeneen.
Loolu ñu koy ñaxtu, noppeeguñu, ñu jékki-jékki commencé di indil ay nit pour ñu ñëw liggéey loo xamante ne ñun mën nañ ko liggéey. Te loolu bu ñu indee ay nit pour ñu liggéey, day tax li nga projet bi état du Sénégal di fay, projet boobu du ci am lu bari, parce que ay doomam dañu waroon fayee, ñeneen ñoo koy fayeeku, te ay doomam ko war a fayeeku, te ay doomam mën nañ ko liggéey. Loolu yanuwul maanaam bañu ñu expat, parce que suñu ay doom génn nañ dem liggéey, mais ñu am 15% ci projet yi, 15% d'expat ak 85% de sénégalais.
Yile liggéeykat nag ñu ngi xamle ne fas yéene wu ñu bàyyi benn yoon mu daal di sedd fii ak amuñu li ñu bëgg.
Non pour la main-d'œuvre étrangère. Oui pour le contenu local.
11 minute ca Kër Njaayloo gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Commerçant détaillant yi ci 2000 boutique témoin, boutique de référence yi ministre bi nag dina ñëw ci weeru avril. Ñoom nag nee nañu yëguñu tinuñu.
Kenn boolewu leen ci waxtaan wi ni ko waa UNACOIS Yessal ñaawloo woon tey jii ci bëccëg. Ñu ni nañu xam ne nag njëg moom li koy tënk mooy li ñuy jaay am fi ba noppi nag doy ci ni ko nit ñi di soxla. Mouhamed Abba Bayo moo ci jokkoo ak ñoom.
Bu ñu sukkandikoo ci Oumar Diallo, njiital Union nationale des boutiquiers du Sénégal, détaillants yi ñoom ñooy gën a loru saa yu ñu amalee coppite ci njëg yi.
Wax dëgg Yàlla de, ñun duñu ko bañ, waaye nang ci boole ñi nga xamante ne ñoo nekk ci secteur bi déjà, ndax bu dul loolu, buñ ko joxee ñi xamul commerce, dañ ciy dugal xaalis bëri rek, waaye du jur dara. Jooytu gi nag doon lu métti, ndax xam nañ ni li gën a bëri ci li nga xamante des na ko jaay ci boutique ba, defaree wuñ ko ci réew mi fii, yeneen réew lay jógee. Kon pour ñu maîtriser prix dafay xaw a jafe lool. Waaye tamit nag xam nañ ne détaillants yi daanaka ñoo gën a sonn ci wàllum yokk ak wàññi gi, ndax consommateur bi ci boutique ba lay xamee ni mbir mi yokku na. Bu ñu amee foo xamante ne mun nañ fa amee lu yomb, ñu mun koo joxe askan wi ci prix bi yemb, wax fa dëgg Yàlla loolu daf ñu gënal.
Aliou Ba di njiital association des boutiquiers détaillants gis ne ngir ñu am ay njëkk yu yemoo, foog ñu jotee ci produit yi.
État du Sénégal war na xoolaat bu baax a baax a baax ni muy communiquer ak liggéey bi muy liggéey par rapport ak acteurs yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Su fekkee ne dafa ne dafay def ay boutique de témoin pour jouer sur le prix, yaakaar naa ne projet mort-né la, parce que Sénégal dafa opté libéralisation du commerce, mooy li nga xamante ne ku nekk mën na nekk commerçant pour jouer sur la concurrence. Boutique yi bëri nañ, commerçant yi bëri nañ. Kon bu fekkee bëgg nañ prix yu baax ci askan bi, lenn rek moo ko mën a yombalal, mooy produit bi fees dell ci marché. Te loolu état bi rek moo si war a taxaw. Leneen li mooy dafa mel ni état du Sénégal dafa nar a yàq ay emploi pour créer yeneen emploi. Te c'est vrai que am na benn communauté bu am doole bu nekk fii ci commerce bi, waaye du ñoom rek ñoo yor commerce bi. Ay doomu réew mi ñoo fii ci commerce bi, mosuñu leen accompagner ci lenn. Tey ñuy dégg ne dañoo nar a uddi ay yeneen boutique, kan lañ koy jox, ñan lañ koy jox, xamuñu.
Acteurs yu yëngatu ci wàllum commerce ñi ngi woo nguur gi ngir mu wattu amal ay xëy yu bees ba noppi di dindi ay xëy yoo xam ne yàgg na lool te ay nit di si tuur seen ñaq.
Wàllu transport ak garaasu Touba ak Mbacké, oto ya fa nekk dañoo màggat, am ci yoo xamante ne nii yu ci bëri romb nañ 40 at bi ñu dalee daw ak léegi. Fonds de développement des transports terrestres demoon fa nag doon xayma tolluwaayu parc bi, waaye la ñu gis am na ñoo xam ne ñu ngi ciy dugg, jaaxal na leen. Pape Mbaye Diaw.
Ci gare routière yi bu Touba ak bu Mbacké nag, boo fa demee, oto yi nga xamante ni mooy def transport yu ci bëri danoo màggat, nag di indi ay jafe-jafe ci transport bi ak ci wàllum kaaraange. Waaye autorité yi ñu ngi dalal xel yi, ndaxte mu sukkandikoo ci Bara Sow mi nekk administrateur Fonds de développement des transports terrestres, état bi am na ay programme ngir ñu renouveler parc automobile bi.
Ndax wax dëgg Yàlla, fekk nañ ci ay oto yu màgget yoo xamante ne moyenne d'âge bi daanaka, je me dis que ëpp na 40 ans. Déjà le fonds de développement des transporteurs que j'utilise dafa ñëw fii pour rencontrer les transporteurs, déjà xamal leen ak ay mission li nga xamante moo ko tax a jóg, maanaam si wàllu accompagnement des transporteurs, si wàllu financement, mais surtout si wàllu renouvellement du parc.
Réforme yooyu du yem foofu, ndax état bi tamit dina gën a defaraat gare routière yi ngir ñu gën a méngoog jamono. Mandiaye Faye moo nekk directeur circulation de la mobilité.
Ñu jëm mooy fexe ba gare routière yi dem ba nekk ay pôle d'échange multimodal. Li ñuy wax pôle d'échange multimodal mooy foo xamante ni dinañ ci dem ak dikk, ba képp koo xamante ni yow am nga soxla pour mën a dem ak dikk, doo am xel ñaar pour ñëw ci gare routière bi. Offre de transport bi nga soxla di nga ko fi fekk.
Projet yi nga xamante ni état bi annoncé na ko nag, responsable gare routière bu Touba ak bu Mbacké di ko rafetlu, te ñoom nee nan fas yéene nanoo gunge état bi ci politique bi nga xamante ni teg na ko ngir yeesalaat oto yi nga xamante ni ñooy def transport. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu wax ci wàllu économie informelle. Yoff amoon na ndaje moo xam ne tey jii nag Association pour la promotion économique culturelle, waa APEXI, ñoom ñoo ko doon woote. Séminaire bi nag ngir waxtaan ci économie informelle foofee ca diwaan ba. Lu ëpp 30 ci ay relais yoo xam ni nag dañ leen di former ci ay techniques de gestion ak ay avoir financier nga xam ni dinañ mën a jóge ci informel bi jàll ci entreprise formelle yi. Umu Kalsum li.
Kuréel gi nga xamante ne mu yëngu ci wàllum promotion économique, culturelle ak sociale, ñu di ko duppee APEXI, moo amal ab lëlu 2 fan ngir rek gën a dooleel tey tamit gën a tàggat ñi nga xamante ne ñoo di acteurs yi yëngu ci wàllum koom informel nekkee ca Yoof. Serigne Mbaye Diène nekk ki jiite APEXI.
Ñu gis ne lu bare ci ñoom dañoo xaw a mel ni am na lu leen manqué daal ci wàllu ni ñu war a gérer seen business. Waaw, bi ñu seetloo loolu rek la ñu gis ne suñu bëggee ñoom ñu gën a Mënal seen bopp, xëy na tàggat leen ci wàllu nu ñuy gérer daal dana leen jëriñ. Loolu nag fekk na tam dañu ko dund ak ñenn ba gis ne xëy na bu ñu leen oowoon, dajale leen, former leen, amaana dinañ ci jëlee soppeeku ku jëm kanam ci ni ñuy gérer seen business.
Ñu nar a amal formation wu 2 fan ngir rek jàppale ñi nga xamante ni ñoo bokk ci lël bi ngir ñu mën a gën a gérer seeni koppar tey tamit aar seeni moomeel.
Dañ leen jàngal lan mooy épargne, nu ñuy mën a yaxanale. Beneen yaxan bi ne pour tamit ñu tàggal leen loo xam ne nan la ñu mën a xam service financier, parce que aujourd'hui tey ñu bëri dañuy jaawale banque yi, institution de microfinance, parce que mais institution de microfinance ñu bëri naan la banque yu ndaw yi, mais ñëpp bokkuñu li ñuy liggéey, bokkuñu ni ñuy doxalee. Day gis day ciblé benn institution rek dem nañu lebal, au lieu que mu dem xool li ñuy wax ñun disons le marché, xool marketing, xool moom li mu soxla, ban institution financière moo yelloo ak moo gën a méngoo ak bëgg-bëggam. Loolu yëpp ñu jàngal.
Bi la formation nga xamante dañ ko tënk ci wàllum éducation financière day gën a rek taxawu ci wàllum jumtukaay lu toll ko 30 nit, tàggat leen ci anam yi nga xamante ni moom la ñuy yoree ay koppar ak tamit nan la ñu mën a def ba yooyu la koppar ñu mën koo jëriñoo.
Jërëjëf Umu Kalsum. Ñu wax ci wàllu USAID ak projet yi nga xam ni ñoom nag dinañu leen tàmbaliwaat. Gouvernement américain bi moom moo ko waxaat lenn ci programme yi muy yi nga xamante ne nii nag dañ doon sauver ay vie, lu ci mel ni nag siburu ak tuberculose di sëqat su tar si ak yeneen i jàngoro yoo xamante ne nii nag mën naa laale ci faat ku ëmboon bay wasin wala doom ja. Yooyu moom dinañ leen fi dinañu tàmbaliwaat la waa gouvernement bi wax. Reuters ni gis na circulaire bi nga xam ne ci la ñu ko waxee war a tàmbaliwaat fii ak 30 fan yi.
Ligue 1 foofu lañ koy dooree, nga xame ni Oslo ak Linguère ñoom ñoo doon jogante ci li nga xame ni kon moom moo di bëccëg bu njëkk bi, wala bokk 14eelu bëccëg bi, maanaam jogante bu njëkk bi ñuy daal di tijjee bokk. Moom Linguère nag moom moo daal di fekki Oslo, daan ko 1-0. Loolu yi mooy daal di nekk résultat li nga xam ni moom moo di boobi jogante gannaaw 90 minutes yi le nga xamee ni kon moom Linguère gannaaw ba mu ko fekk jee ci li nga xam ni kon moom moo di foofii ca stade municipal bu Parcelles Assainies, maanaam stade Birane Ly bu Parcelles Assainies, daan ko 1-0. Ki nga xam ne moom moo di Samba Ndiaye, di coach adjoint bu Linguère de Saint-Louis, jàpp na ni équipe bi jamono ji dafa évoluer bu baax a baax, rawatina nag ci wàllum défense, ba tax na jëluñu but. Mënees nañu ko teewlu ci micro Moustapha Fall.
Di féliciter équipe bu Linguère, di encourager waa Oslo, mais aussi di féliciter ñaari équipe yëpp pour match bi nga xam ne ñoom ñaar def nañ ko. Donc di wax rek ñun Linguère, ba championnat bi dooree ba léegi amuñu match à domicile, ay match à l'extérieur rek ñoo am. Moo tax ñun bu ñu génnee léegi ñëw ak fu mu mënti doon, donc dana commencé am habitude boobu parce que dañu forger suñu mental ci loolu. Maintenant Oslo lañ doon dayanteel, mu nekk équipe bu baax, équipe bi nga xam ne déjà moo gën a baax classement, équipe bi nga xam ne dafa nekk yor football bu technique, football bu gaaw, football bi nga xam ne dafa gaaw te dañuy dem ci kanam. Donc ñun li ñu constaté mooy depuis début saison ba léegi dañu nekk équipe yi nga xam ne dañuy jouer bu baax, mais offense ci kanam daaw nu am chance di dugal occasion yi ñu daan am, mais aussi dañ daan jël but. Donc loolu boo amee da ngay delluwaat ginnaaw rek, daa lay defar sa organisation défensive, def le tout pour bañ a jël but, d'autant plus que xam na ne Oslo équipe buy dugal but la, mais aussi équipe buy jël ay but la. Donc ci loolu, ci organisation défensive boobu lañu teg, gêner leen, indi agressivité ensuite. Maintenant loolu buñ ko amee, leen li des mooy jéem a jouer en contre-attaque, jéem a exploiter espace yi nga xam ne ñoom dañ koy laisser ci ginnaaw bu ñuy attaqué, et que loolu moom moo déterminant. Booy xool but bi sax ci noonu la duggee.
Samba Ndiaye, coach adjoint wu Linguère de Saint-Louis, gannaaw ba ñu fekkee Oslo daan ko 1-0, ñoom ci seen bor Oslo itam, entraîneur adjoint bi moom moo daal di yëkkati kaddu di Arbi Camara, jàpp ne nag défaite bi luy màggaloo ay ndawam la, ndax ndawam yi faaw ñu jàpp ni jongante du 10 minutes, du 15 minutes, du 30 minutes, 90 minutes lay durer, te mënta ñàkk ñu concentré wu ba mu jeex. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Défaite bu xaw a metti la tey, parce que ku xool match bi nu mu demee, yaakaar naa ni ñun tey mérité wuñu perte match bi, mais football moo demee noonu. Bu fekkente ni bii yaa ngi football, am possibilité dugal ay but, dugaloo, adversaire bi bu amee possibilité dugal dafay dugal. Xanaa di féliciter waa Linguère, xam ne mérite victoire bi ñu am tey, mérité nañ ko. Mais ñun aussi si suñu côté bii mooy suñu ñaareelu défaite suñu terrain, loolu mosuñu dal. Lu ñuy def rek mooy continuer waat liggéey pour que xale yi gën a progresser, parce que ñun loolu mooy suñu objectif, fexe nu xale yi progresser, te xale yi bis bu ñu progresser dinañu am taxawaay bu mujj ay bu ñuy am ci championnat.
Championnat bi, mais du championnat bu facile aussi. Quand bu fekkente ni yaa ngi football, 90 minutes la football bi di durer, du 15 minutes, du 30 minutes. Donc dafa war a am concentration durant match bi yëpp. Mais ñun day am ay laisser-aller des fois yu am ci match bi, mais comme que équipe bu jeune la ñu yor aussi, ay xale la ñu yor. Ñun suñu liggéey mooy tout le temps rek, tout le temps rek di waxtaan, di waxtaanaat ak ñoom quoi.
Justement, gis nañ ci biir match bi ngeen am ay occasion yu bari, raté ko.
Waaw, loolu kay liggéey rek. Incha Allah dinañ ci liggéeyaat ba nga xamante ni bii loolu dinañ ci am satisfaction, incha Allah.
Mu doonoon coach adjoint Oslo Arbi Camara, gannaaw ba leen Linguère fekk see kon daan leen 1-0. Beneen jogante itam bi fës ci li nga xamee ni moom moo di 14e journée boobi ca stade Amadou Barry la woon, ci diggante Guédiawaye ak Casa Sport. Moom Guédiawaye nag jiital na ñaari yoon ci jogante bi, kii di Casa Sports dabusi ba ci jeexitalu match bi mujj dugal troisième bi, maanaam 3-2 moom la koy daal di mujj daan. Kii di Balla Djiba di entraîneur Casa Sports sax, moom li mu daal di gëm moo di bile ndam dina boosté waat bu baax a baax équipe bi, te loolu yi ci fànn wépp. Ñu teewlu ko ci micro Idiwan.
Sant Yàlla, comme niñ ko gisee tey, ñëw nañ fii gagné. Fan yële dañ doon ñëw am ay match nul, tey ñu gagné. Donc nag di sant Yàlla, di féliciter samay joueurs yoo xam ne mentalement pare woon nañu, parce que ndax soo ñëwee équipe biir dëkkam mu mëne la, nga jëli ko, mu mëne waat la, nga jëli ko ba dugal troisième but. Kon xale yi gàcce ngaalaama, di leen gërëm, di leen sant bu baax. Soo xoolee par rapport à début championnat, tey soo génnee à l'extérieur produire jeu ba pare gagné, yokkute mu ngi am. Source de motivation la, ndax équipe boo xam ne tey mu ngi fi, il fallait victoire bi am pour au moins xel yi dal, ah ñoom ñu dellu si waat am confiance bi.
Ci seen boor nag, ñoom ñi nga xam ne kon jiital nañu ñaari yoon, ñu jëli leen ñaari yoon ba mujj am ndam seen kaw, di waa Géejawaay ak seen entraîneur di Ansou Diadhiou. Li muy daal di gëm moo di ba mu nekkee ci boppu Géejawaay ba tey, jongante bi bokk na ci jongante wala bokk mooy jongante bi gën a yées gi mu daal di amal ci boppu Géejawaay bi le. Loolu di ay kàddoom ci micro Idiwan.
Défaite bi ma am nii, défaite bi ma métti la, bu ma naqari la, parce que préparé ñu woon pour lii. Mais bu amee dañ koy assumer, ñoo xam ne ñun ñoo def erreur. Erreur bi nag ci ñun la commencé, entraîneur yi ba mu dem ba ci joueur yi. Mais comme am na, dañ ciy taxaw liggéeyaat pour mun a dellu si am. Waaye doxul moom, vraiment je pense que depuis ci choix entraîneur bi la ba ci joueur yi, parce que tey boo seetee 11 bi, c'est le même 11 qui a démarré depuis presque 4 journées. Mais waroon nañu peut-être rectifier, mais comme doxul, je pense que ñun ñoo waroon waxtaan ak ñoom pour delloo si à leur niveau. Waaw, défense bi, bu ñu nee défense, c'est l'organisation défensive ak ñun ñi nga xam ne ñooy tàggat xale yi sur le plan défensif. Donc ñun ñoo war a xoolaat ñu leen di entraîner défensivement pour ñu mun a am équipe bi nga xam ne sur le plan défensif day taxaw. Ci match bi am rek mooy d'abord sentiment de déception, mais aussi quelque part da ngay am mbégte parce que ñoom gagné nañu. Mais déception bi mooy man sama liggéey mooy pour gagner la. Bu ma gagné woon nag, vraiment métti na ma trop trop trop, métti na ma, surtout que à domicile. Te à domicile tamit, vraiment je pense que luñ ci perte ci à domicile moo gën a bëri. Ñetti match lañ perte à domicile, donc il faut ñu xoolaat ñu suñu bopp lu ñu jouer à domicile.
Beneen résultat bi am ni ki samedi gi, ñu jàpp ni ma nga daal di amee ca stade Massène Sène, ci diggante Jamono Fatick ak Génération Foot. Ñoom ñaar ñi la nag dañ daal di tempo gannaaw ba nga xamee ni ku ci nekk benn but moom ngay daal di amal. Ni ki dimanche gi daañu woyal li nga xamee ni moom moo di 14e journée boobu ci wàllum Ligue 1 ca stade Ngalandou Diouf. AGEL ak US Gorée ñoom ñooy daal di jogante. Teungueth FC moom dana fekk ca stade municipal bu Ngor kii di US Wakam. Ci boobi jamono ca stade Ely Manel Fall, Sonacos dana fa jogante ak ki nga xam ne moom moo di Jaraaf. Lundi ñu daal di tëj 14e journée boobu ca stade municipal bu HLM, ci diggante HLM moom i ak ki nga xam ni moom moo di AS Pikine. Ligue 2 itam lu ni mel moom la ñu doon amal ni ki samedi gi, doon ñoom tijji li nga xam ne moom moo di 14e journée bile ak yile juróomi jogante. Ñu jàpp ni CNEPS ak Excellence, CNEPS Excellence bokk ak ASC Cambérène dañu tembo 1-1 moom la ñu daal di def. AS Kaffrine, kii di AS Douane moo ko fekk si ca stade Babacar Gueye, daan ko 1-0. Jàmbaar moom ci borom mi doon dalal RS Yoff ca stade Caroline Faye daf ko mujj daan 2-1. Duc itam doon dalal ca stade municipal bu HLM ki nga xam ne moom di AS Saloum, 1-0 lay daal di am ndam ci kawaw ak ki nga xam ne moom moo di Étoile Lusitana, moom mi nga xam ne Thiès FC la doon dalal ca stade Alassane Djigo, daan ko 3-0. Ni ki dimanche gi daañu ndar képp 14eelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 2. Stade de Mbour ak NGB daañu jogante 16h30 ca stade Caroline Faye. Ca boobu jamono ca stade Maniang Soumaré, Amitié FC ak AS Bambey ñoo fay daal di laale. Ba tey ca stade Alboury Ndiaye, Ñambour Moom di dalal ki nga xamee ni moom moo di SMI FC. Ñu daal di jàll ci bitim réew, waaye ba tey ak football nga xamee ni mënees nañu ko tàmbalee ca Espagne. Foofu nga xamee ne daanaka niki tey bët yëpp fa lay daal di gestu, gannaaw ba nga xamee ni 176e derby Madrid jamono ji moom la ñuy daal di amal ci diggante Real Madrid ak Atlético Madrid, dëppoo ak 23e journée bi. Jamono ji ñu jàpp ni 1-1 moom la ñu daal di defagum, ñoom Real Madrid ak Atlético Madrid. Fàttali ne Atlético moo njëkkoon dugal ci penalty ak Julian Alvarez. Real Madrid égalisé ci ñaareelu pàcc bi, ci ndorteelu ñaareelu pàcc bi sax, ak ki nga xamee ni moom moo di Kylian Mbappé. Angleterre ñoom jotuñoo jogante tey. Li ko waral moo di ni ci bërki démb ak démb yëpp ñu ngi doon wëyal li nga xamee ni moom moo di FA Cup. Ca Allemagne ñu jàpp Stuttgart mi fekki Dortmund daan ko 2-1. Gi nga xamee ni moom moo di Bayer Leverkusen moom dafa témbo ak Wolfsburg, 0-0 moom la ñu daal di def. Ca France itamit, ki nga xamee ni moom moo di Rennes bu Habib Beye jamono ji ma nga fekki Saint-Étienne ba ak wala bokk ca stade Geoffroy Guichard, mu ngi ko jiital 1-0. 20 simili ak 5 moom moo daal di des ci boobu jogante. Waaye ci ngoon si Nice daan Lens 2-0 ak Le Havre daanaka mooy surprise bi mi fekki Lille daan ko 2-1. Wax ci Italie itamit, Torino ak Genoa jamono ji 10 simili moo ci des, 1-1 lañ defagum. Milan moom daan na Empoli 2-0. Atalanta Bergame itam fekki Hellas Verona daan ko 5-0. Ca France boobu sax mënees nañu fa dellu, ndax ay doomu Sénégal ñoo fa daal di fës lool, ñoom ñi nga xamee ni ñoo féete ca booru Metz doon jogante ni ki tey ak ki nga xamee ni moom moo di Clermont. Ñetti doomu Sénégal yëpp nag ci boobu club ay buteur lañ daal di doon ni ki tey, muy Pape Amadou Diallo, Cheikh Tidiane Sabaly ak Idrissa Gueye. Ñoom ñi nga xamee ni kon ñoom ñoo daal di dugal ñetti biwu ki nga xamee ni moom moo di Metz mi daan kon Clermont 3-1. Ca Arabie Saoudite itamit mënees nañu fa wax, ndax beneen doomu sénégalais fës na fa di ki nga xam ne moom moo di Habib Diallo. Ñoom ak seen wala bokk moom ak i clubam di Damac dañoo doon dalal kii di Al Hilal. Daanaka moom mooy favori wu boobi championnat. 2-2 nag moom lañu daal di def. Ñaari biw Damac boobi sax kii di Habib Diallo moom moo ko daal di.